Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, amaat mbégte ak contentement janoo ak yéen, rawatina ci actualité. Tey nag ku ne xam ne ni tolloog dimanche, ñu ngi fii fi nga xam ne moo di Parcelles Assainies pour daal di amal li nga xam ne moo di départ Franc di war a jàkkaarloo ak ki nga xam ni moo di Eumeu Sène. Tey ci kanam tuuti nag gis ngeen ambiance baa ngi déroulé foofu ci Parcelles. Yaa ngi gis ni nag ñu ngi barrière bout ba bout ngir daal di amal sortie mbër bi. Gis nañ quelques réactions yi nga xam ni am nañ ko ci yenn éléments yi, ndax boo xoolee rek ñoom ci seen biir ñu ngi def li nga xam ne mooy seen wareef, maanaam dernière préparation yi pour mën a di dem amel li nga xam ne moo di départ bi fii fi nga xam ne moo di Parcelles Assainies. Kon mbokk yi, niñ koy defee saa su ne ci Univers Info TV, di leen wan direct mbër bi ba ni muy départ foofu nga xam ne moo di stade, dara du leen ci ump fii ci koñam. Kon nag gis ngeen ambiance bi nga xam ni moo nekk fii ci Parcelles Assainies, ni ko xale yi dundee, mag, ndaw ak képp kum ci mënti doon. Gis nga rek ni mbëggeel mu ngi feeñ ci seen biir mbër muy nga xam ne moo di Franc, seen xarit, seen soppe, waaye tamit seen doom. Cheikhouna, lan ngay wax ci loolu?
Tey gars yi boo leen gisee nii, macha Allah, ak ni ñu préparé woo nii, nga xam ne ñoom ñi ndam rek lañ préparé quoi. Waa Parcelles ñëpp a ngi nii teel a jóg. Nga xool xale yi ndaw yi fees si del del del, supporters yi ñëpp taxaw. Franc day daan, Franc lii, Franc, ñëpp coow. Tey nag lu waaye doon jaay tey lay lamb. Waaw, ndax tey jii nii boo xoolee waa Parcelles, ñoom dañoo teel a jóg. Ñëpp yeewu, xale yi ndaw yi, magum mag ñeeg ñëpp. Instant yi nii booy sax sànq bi ñuy romb ñu ngi naan instant yi des na yëpp seen. Kon léegi kon bu ko defee suñu amee internet yi ñu dugg leen, yaatal leen, wan leen gars yi, wan supporter de Franc ñoom laa lañ gis. Léegi nañ jéem a xool.
Sëñ bi, noo def?
Am na.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Am mbégte, contentement tey ngeen ñëw accompagner ki nga xam ne mooy seen mbër. Tey lan ngay wax ki nga xam ne moo di Franc?
Franc dem rek jël la, dem rek jël la. Eumeu Sène moom na préparé bàyyi làmb, gannaaw dafa waxoon bu ko Franc daanee mu bàyyi làmb. Waaw, na dëggal loolu, na xam na ne tey day bàyyi làmb.
Mais est-ce que Eumeu Sène ak li mu def ci làmb tey dina xoole tey Franc di ko caax-caaxe ba mu war a mën a jël carrière di ko nekk en jeu?
Franc moo gën a nekk xale. Te Eumeu Sène li mu def si làmb dal jàll. Li Franc di def mooy ñëw. Waaw, Eumeu Sène nag li mu def yëpp jeex na, mën naa ndaxte dañ koy sant sax, ndaxte làmb amul lu Eumeu Sène deful ci làmb. Mais bis bi bisu Franc la. Waaw, dafa nekk bisu Franc.
Tey fan nga teg ni bés bi bésu Franc la?
Ci dooleem laa ko teg. Te di dem géej di seetaan ay contact am. Ak bi mu demee bitim réew, vidéo yi gis ngeen ko, gis ngeen lépp, mais li ma gis daal moom combat Franc la. Eumeu Sène moom fi dara, dañuy dem rek jël. Waaw, loolu
Mais fan nga teg lool tey psychologiquement? Wax nga ko say wax, nee nga sunu mbër dafa am doole. Tey da nga dëkk ci koñ bi, tey yéen ci Franc yoo xam ne Sénégalais xamuñu ko.
Franc daal lenn moo ne ci moom. Am na doole. Xeex bi mu doon wax sax naan kiiwu ko, léegi ñëw na. Xeex bi mu doon wax Eumeu Sène dàq ko xeex. Waaw, gis naa loolu daal, gis naa lu bëri Modou def na ko ci moom tamit. Waaw.
Tey boo ko doon jox ko ki nga xam ne moo di Franc conseil, lan nga koy wax?
Bu arbitre bi sifflé mu taxaw 30 secondes yi mu wax moom lay kiyee combat bi. Mu taxaw 30 secondes liir Eumeu Sène. Bu gisee Eumeu Sène deful daal mu dox ci kawam, du ma ko daan ko, loolu laa koy digal moom.
Loo koy digal.
Waaw.
Kon ñu ngi la jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon ñu daal di continuer rek li nga xam ne moo di commentaire bi, duggaat ci gars yi, amaat quelques réactions bi nga xam ne moom mooy doon départ mbër bi. Tey nag dañoo fekk ful boo xam ne rek ñëw nañ waxtaan ak ñoom. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu lay dolli ziar bu baax a baax.
Tey ñu daal di ñëw fii seen départ mbër ki nga xam ne moo di Franc. Tey boo doon wax sa mbër tey, psychologiquement parlant, ci ban côté la pare ak nan ngeen ko gisee pour préparation?
Non, ñun moom suñu xel dal na quoi si Franc. Ñun moom amuñ xel ñaar suñu mbër quoi. Pare nañ physiquement, mentalement, si lépp. Ñu ngay wax mu téye rek dal moom mooy loolu.
Mais Eumeu Sène dañu wax ni mag la boo xam ne kenn du ko saax saaxee vu que âge bi tamit xaw na xool.
Non, dañ koy yóbbu retraité. Waaw, benn song la rek bu jeex, barki Yàlla, ñoom xam nañ loolu sax.
Mais tey Eumeu Sène tey ak li mu def ci làmb, est-ce que dina nangu tey ñu koy saax saaxee?
An kay, bu baax kay. Yow bàyyiwul abri sifflé, ñoom ñaar kese des si géew gi. Benn song la rek ñu ñibbi. Xale bu ndaw la, billahi, amul sa 30 ans yu mat, wallahi. Waaw.
Lan moo tax nga ni Franc da koy toll?
Parce que Eumeu Sène bu mu ci tollee da ko doon def. Mais est-ce que Franc moom mooy may Franc?
Mais Eumeu Sène, est-ce que dina doxal avenir am ba fii nii mu ñëw di ko bàyyi mu koy saax saaxee?
Kenn ku ne ak Yàlla lu mu la may. Te Franc jamono ji Yàlla danaa may loo xam may ko kenn.
Lan la ko may lu mel ni comme lan?
Lépp.
Comme lan?
Doole, bëri, lépp mi ngi si moom.
Maanaam booy bi da see toll quoi, booy bi da see toll.
Mais
Fu ñoom Balla tolloon di duma ay magam, Fa la booy bi toll da nga gars yi xamuñu loolu, ay Franc daa réew, yooyu yëpp amul sens. Booy bi ñoom ñëpp lay duma si kaw, seetaan leen rek.
Mais dañ ñu xeex bi demeewul noonu, maanaam bëri bi ça va, mais xeexu Franc demeewul noonu.
Xeex bi demeewul noonu la, fa ay remise yu bon la yor, waaye ba tey ngeen gis xeexu Franc incha Allah bu am sens da koy dóor mu daanu.
Eumeu Sène na déglu Pawlish. Na ko déglu Pawlish lu mu ko wax.
Tey boo ko doon jox conseil en tant que dëkkandoo nekk ci koñ bi tey, lan nga koy wax tey? Tey lan la war a mën a bëri? Ndax boo xoolee mbooloo bi tey takku na bu baax a baax.
Kala Franc kenn du ko conseillé. Non, non.
Mais xale la, soxla na ko.
Bu kooku lu war si moom da ngay def. Xam nga ba yéen mbër lañu conseillé, li nga xam dañ koy conseillé noo xam duñu entraînement wala yaa ma gën a xam ko wax, mais Franc mi ngi entraîné, mun na bëri ko jaru conseillé. Bu ñëwee day def lu ko war.
Maanaam ñun Franc ñu maanaam tiitaluñ ko dara si dara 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 dara. Maanaam Franc xam nga ñun incha Allah ñun ñu war dinañ ko def, ànd ak moom gunge ko ba stade, toog supporté ko. Waaw, ñu doxal noonu la demee te loo koy def incha Allah rabbi ndam bi day ñëwaat tey incha Allah Parcelle.
Am na solo. Kon dañuy wëyal commentaire rek comme ni ñu koy defee saa su ne, ànd ak yéen ci biir Univers Info TV, di jël lépp loo xam ne day actualité. Waa dëgg la, dëgg la, dëgg la. Borom plastique yi la ñuy am foofu. Yaa ngi gis rek Cheikhouna li nga xam ni moo di sarax yi nga xam ne ñu ngi koy def vis-à-vis ki nga xam ne moo di kër Laurent, ngir daal di amal préparation combat bi nga xam ne am na ko moom ak Eumeu Sène pour war a départ. Gis nga xale yi nag instant bi ñu ngi nii comme ni ñu koy defee saa su ne, dañ leen di toppal actualité, ambiance ak lépp ci biir, ngeen mën ko am fii ci biir Univers Info TV. Aimer, liker, partager, ngeen jot affaire yi à temps réel. Gis ngeen ñu ngi nii en direct fii ci kër ki nga xam ne moo di Franc, mu war a amal combat bi nag moom ak Eumeu Sène. Ci kanam tuuti rek dinañ leen ko toppal bu mbër bi di départ, bu ñëwaatee ci jàmm, yëpp di ngeen ko am ci biir Univers Info TV. Yaa ngi gis noonu instant bi seexu naa xale yi nag ñu ngi def ful, ndax li nga xam ne moo di sarax moom la ñuy jël sarax yenn ci biscuit. Ñu ngi gis tamit sarax bi nga xam ni am na ndox, lépp mu ngi ci biir. Ginnaaw ñu defe ko jàmm rek daal di dem stade comme niñ koy defee saa su ne.
Te sànq benn supporter bi nee na sarax yi commencé gul, day soog a door nii. Te tey jii nii boo gisee Franc dafa mel ni lim nar a yóbbu stade du lu caaxaana, te combat bi du lu ndaw fa. Gisoo loolu?
Gis naa loolu parce que boo xoolee rek niñ ko jëlee nekk na combat boo xam ne dënn la, parce que sànq dégg nga commentaire yi nee nañ dañuy yóbbu Eumeu Sène nga xam ne moo di retraite. Te est-ce que loolu tamit, est-ce que Eumeu Sène dina ko nangu? Wax dëgg fa neex Yàlla, ndax boo xoolee Eumeu Sène mënta liggéey ba heure bii nii wala soit mbapat am lu muy war a am ci combat ñëw di ko saax saaxee. Lu ci mënti am daal, lu ci mënti am dina leen ko toppal, dina leen leer nañ. Ndax boo xoolee nag Cheikhouna, waa kër Franc dañoo def ñoom ñëpp ay soru njaago takk ko à côté, ñi ngi def rouge, ñi ngi def vert, mu mel ni loolu seen aada la, seen cosaan la. Ndax boo waxee njaago xame ko ak sëru danki, boo waxee njaago xame ko ak sëru rabal. Kon 100% rek ñu ngi génne seen culture, 100% ñu ngi génne li nga xam ne moom lañu doon, ñu ngi koy fësal. Kon daal bu dee bëgg nga dégg dëgg daal, Franc pare na, pare na psychologiquement, pare na, pare na. Ndax boo xoolee préparation yi gis ci moom loo xam ne tey jii psychologiquement parlant pare na, pare na, pare na. Waaw, boo gisee photo bu yanji boobu nag mi ngi ciy wane boppam, ndax boo xoolee rek lépp ngi ok daal, mi ngi tolloo. Kon ñu ngi jaajëfal moom tamit amaat moom mi nekk fa nga xam ne moo di kër Eumeu Sène di def liggéey bu am solo. Nee naa la c'est une équipe qui gagne. Incha Allahu rabbi, tous les détails dinañ leen ko génneel à travers Univers Info TV. Dara du leen fi rëcc bu neexee Yàlla. Seexu naa, lan ngay wax ci diggante Franc ak nga xam ni moo di Eumeu Sène?
Ah, en tout cas daal li ma ci mën a wax mooy que le meilleur gagne. Waaw, que le meilleur gagne. Franc xale la, na xam ni moom moo soxla te xam ni Eumeu moo ko jiitu ci làmb. Eumeu moo ko yàgg quoi, dafa xam ni moom xale la. Na xam daal li muy bëreeg magam.
Te dañuy faral di wax ni la ku la mag moo la mën a
Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm wala war a wax fi lamp bi nekkee.
Ak fi ngay toogee.
Voilà, mais Franc nag nee na man du nangu loolu, ndax nee na ko yow ki la daan ñaari yoon moo ma formé. Moo ma ngeem.
Muy ki nga xam ne moo di Modou Lo.
Moo di Modou Lo.
Moo ko daan ñaari yoon.
Moo daan
Noo def sëñ bi?
Maa fi rek.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu lay delloo ziar bi wér.
Tey ñu daal lay fekk si fii, nga daal di ñëw fi nga xam ne moo di kër Franc pour préparation bi. Lan ngay wax Franc psychologiquement?
Waaw, Franc moom li ñu koy wax lenn la rek. Waaw, moom moo ko tàmmal gars yi bëre daan ñibbi. Waaw, du doomu Parcelle. Waaw, gars yi tuddee ko Njaago or bi, doomu yaay Liss Ndiago, yaa ma gën a xam. Lim tàmmal gars yi na ko faral di ko def rek, mooy loolu quoi.
Tey psychologiquement parlant, nan nga gisee ki nga xam ne moo di Franc sa mbër?
Waaw, li ma gis moom, ah, doole ji bëri na de. Doole moom yor na ko, dëgg fa Yàlla. Kii di Eumeu Sène, Franc ko doole, wax dëgg fa Yàlla. Te moo gën a féete xale tamit. Man gëm naa ne kon lamb di warul yàgg quoi. Waaw, du yàgg, waaw.
Mais nag ki muy bëreel du xale, du ñeexu ñebe kenn, te ku ne am tàkkusaan bu ne am na ko fii. Lan nga koy wax en tant que conseil?
Waaw, en tant que conseil, li may gëmloo Franc mooy lenn la: Eumeu Sène, kenn ku ne xam ne làmbam du yomb, day xeex dana te dina bëri. Mais leen laa ko xamal, na taxaw dëggal bopp. Bu Eumeu Sène sànnee ñaari coup laaw, mu daw takk ko, ceinture ko, làmb ji jeex. Franc moom bu ko jàppee làmb ji jeex, gëm naa loolu quoi. Waaw.
Mais jàpp nga ni Franc bu jàppee Eumeu Sène làmb Est-ce que Eumeu Sène nekk na mbër bu ñuy jàpp mu jeex?
Non, bu ko jàppee làmb ji jeex. Bañ a ko non, Eumeu Sène kenn ku ne xam ne bëri dañ koy jàpp bu soobee Yàlla. Eumeu Sène wet bu guddul quoi. Gàtt la, bu ko seen Franc ceinture rek la combat bi day jeex bu soobee
Ngay jaay say tig nag ba tigi mi ngi dox?
Waaw, tigi moom chaque combat moom nii la, waaw, damay jaay mu dox ko dëgg Dañ koy jënd bu baax, fan Franc yi, fan Talfa yeeg yëpp, man fu làmb am damay dem jaay.
Franc yi baa ñu ngi koy jënd? Kon tay mu neex.
Waaw.
Comme ni ñu koy defee saa su ne, nee naa aimé, like, partagé, ngeen jot affaire à temps réel. Mbër, lan ngay sànni ci loolu?
Waaw, di ko ñaanal ndam rek, incha Allahu rabbi, Yàlla may ko ndam quoi.
Tey physiologiquement nan nga gisee sa mbër tey, ni nga ko gisee?
Waaw, nice comme noonu rek. Yaa ngi dégg, parce que booy xool drapeau chef de l'État Dakar, moom moo ko fi njëkk a dugal quoi. Waaw, kon loolu noonu ku si laam-laamee mbër la wala du mbër rek, yow xam nga.
Mais tey ki muy bëreel du ñeexu ñebe kenn, ah mbër bu mag la, te takkusaan bu ne am na ko ci làmb.
Maman Marie lañ àndal. Waaw.
Maman Marie ngeen àndal.
Maman Marie lañ àndal quoi.
Kon ci kanam Maman Marie lañ àndal, comme niñ koy defee saa su ne. Nee na Maman Marie lañ àndal, am na ci plein droit. Kon Maman Marie rek la ñuy àndal. Franc numéro 2. Acca, Franc numéro 2, lan ngay wax ci combat bi?
Combat bi, waaw, suñu combat la. Ah, suñu combat la de, parce que tamit saa waay moom bàyyi borom baax la quoi. Bañ ko tuddee suñu bopp ba tey rëcc wuñu ko.
Ndeysaan.
Li ñu doon doon xale, saa yi ñu amee combat day ñëw. Waaw, kon nag dañ koy ñaanal ndam te set guy. Waaw, parce que yeloon na ko quoi.
Tey lan moo tax nga jël sa tur nga dëppee ko sa bopp, nga tudd Franc? Yan qualité nga gis ci moom?
Non, man nag samay nijaay yëpp ay mber lañu. Tapha Tine mooy sama nijaay, maa ngi dëkk ba Refane, mais bëgguma ko boog gars yi na ma da leen a niroo ak bëgguma ko boog daal, moo tax ma tuddee ko sama bopp daal. Mais moo ko tuddee sama bopp ba léegi rëccu ma ko. Bu ma doon doon xale, bu ma xewlee day teew.
Ndeysaan.
Kon nag dama koy ñaanal ndey ndam lu set buy barke Serigne Saliou, parce que yéene naa ko lool, parce que dafa baax quoi. Yal na ko Yàlla suñu borom may ndam daal.
Amiin, amiin.
Waaw, parce que tamit borom baax la.
Tey boo ko doon conseillé, loo koy wax?
Waaw, mu teg ak tey rek. Waaw, dire ko jàpp rek bëre. Waaw, tey xeex.
Tey boo doon wax ci combat bi, nan la war a mën a demee diggante Franc, maanaam boo ko doon analyser?
Non, combat bi moom wax dëgg naa si Yàlla, combat am la ci côté bépp nag. Combat am la, parce que tey li ko war mooy dire ko ndànk, jàpp gan gi. Bu mu xeex, bu mu fañatee, bu xeexee rek nag yooru suuf jàpp baraake ko.
Mais est-ce que Eumeu Sène nekk na ko ñu caax-caaxee?
Non, Eumeu Sène der la moom, der la moom li mu nekk da nga ko koy nangul, der la. Waaw, mais tey jii moom saay na daanu rek, te moom lu mu def daanu. Waaw, tey moom day daanu moom.
Kon am na solo.
Waaw, tey njaago yee xewle quoi.
Tey ku nekk ak sa point de vue, ku nekk ak sa point de vue, mën na wax ni que ni day daanu, mën na wax day daanu, ku nekk ak sa point de vue, parce que am nañ ci plein droit, am nañ ci plein droit.